Internet yu Enquête 221, dal leen jàmm, dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé koog Le Quotidien yéenekaay mi del soit ci jafe-jafe yi nga xamante ni réew Sénégal gi am na ko, rawatina ci wàllu ndox mi nga xamante ne di jafe na lool ñu am ndox mu baax, teg ci facture yi cher lool. Yéenekaay bi del soit ci jafe-jafe yi tey dalal Mignane Diouf mi nga xamante ne di def na ay révélation yu rëy tey xamle ne gis nga société bii di siège nekkewul ci réew mi lu dul indil jafe-jafe askan bii, xañ leen ndox, lenn dong moo leen indi Sénégal gi mooy li ñu dugal seen poche. Moo tax fi mu toll nii askan bi sonn nañu lool ci ñoom. Yéenekaay bi ne ki ci war a jël responsabilité am dëgg kay moo di président de la République, comme ça société bii mën a servir Sénégalais yi comme ni mu fa waree, wala boog ñu arrêté seen mission bii. Walf Quotidien ne Macky Sall kay moom jamono ji talu leen, la mu tal dëgg kay moo di ay inauguration suba ngoon guddeeg bëccëg. Yéenekaay bi dalal Serigne Thiam di enseignant ca UCAD, mu yekk lu mel ne xamee nguurug Sénégal gi, rawatina président de la République Macky Sall, da ngay xamal ne jamono ji inauguration yi nga dëkkee suba ngoon guddeeg bëccëg du tax mukk ñu fàtte scandale yu rëy yi nga xamante ne mu ngi ci sa nguur gi. Sud Quotidien ne Macky day faalewul sax Serigne Thiam mii di xaste, ndax fi mu toll nii mode fast track la toll, sant gouvernement bii ñu dekkilaat face à face bi ñu daan def ak presse bi. Yéenekaay bi def taxaw seetlu tey ñu xamal ni Macky de fi mu toll nii double jeu lay def, ndax bëgg naa dem ci campagne électorale bi gagné ko ba noppi, ci jamono boobu lay sant gouvernement bii ñu jàkkaarloog presse bi, te li ni mel nag ca dëgg-dëgg mënul nekk. L'As Quotidien ne li naqari Macky Sall kay dëgg moo di liste parallèle yi nga xamante ne nii bari na lool ci waa Benno Bokk Yaakaar yii. Yéenekaay bi dañoo xamal ni Macky de fi mu toll nii dafa mer ba futt, te ni ki démb la amal audience yenn ci ay responsable yoo xamante ne nii ñu ngi bokk ci APR nekk ci diwaanu Fatick. Nee na leen faw mu jël ay sanction teg ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëral ay liste parallèle, du mooy yu Benno Bokk Yaakaar da dañuy demal seen bopp. Le Témoin yéenekaay ne ki tiitul ragalul kay Macky Sall mii moo di gorom bii di Adama Faye, moom mi nga xamante ni liste boppam la yor, teg ci mayul dara gouvernement bu Sénégal gi ak justice bi nga xamante ni saa su nekk ñu sanctionné ko. Waaye moom Adama Faye dafa taxaw temm ne samay couleur moom lay continuer di yor, te élection yi dinaa ci dem par force, mu neex Macky Sall wala mu naqari ko. Yéenekaay bi ne goro Macky Sall bi kay lijjantewul sax Macky Sall mii nga xamante ne nii moo ngi koy teg pression ngir rek mu daal di reculer ci élection locale yii, wala sax mu topp li ko yoon sant te mooy mu changer couleur am yii. Waaye Adama Faye dafa lànk, bañ na ba tëdd ci suuf ne couleur am yii lay maintenir. Léegi ko yéenekaay ne coow kay fi mu am dëgg moo di ci biir Yewwi Askan bi. Yéenekaay bi dafaa taxaw seetlu ci coow li rëy lu nekk ci monnaie locale bi nga xamante ni Ousmane Sonko annoncé woon na ko ci diwaanu Ziguinchor. Teg ci yéenekaay bi di ñu xamal ne coow da la mujjee jur ci biir Yewwi Askan bi, ndax conférence des leaders bu Yewwi Askan bi d'accord ñu benn yoon ci position Ousmane Sonko, ndax ñoom leaders yi jàppoon nañu ne Ousmane Sonko mënoon na gën a focaliser wu ci ni ñuy dekkilee économie bu Ziguinchor, gën a bàyyi xel secteur informel bii. Loolu la ñu gënoon a gis di wax waxu monnaie locale, te li ni mel nag ñoom conférence des leaders bi d'accorduñ ci benn yoon. Vox Populi ne ki d'accord yóbbu kay gaynde Sénégal yi mu di Aliou Cissé mi nga xamante ne nii CAN 2022 bi moom jàpp na ne mooy dernière chance am. Yéenekaay bi waxtaan ak moom Aliou Cissé, muy dëggal boppam ne gis nga Coupe d'Afrique bii dama ci am confiance dëgg, te gaynde yi itam am nañ confiance ci seen bopp. Aliou Cissé di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga réew mii liñ may xaaree man ki sama bopp xam naa ko, te amul benn réew boo xamante ni yaa ngi dem Coupe d'Afrique amoo yéene booy ñibbisi indaale trophée Coupe d'Afrique bii. L'Observateur moom dafa ubbi xët bi yaatu jagleel ko financement bii ñeel Benno Bokk Yaakaar ci élection locale 2022 yii. Yéenekaay bi def ci ay révélation yu rëy ne luy tolloog 3 milliards 500 millions la Macky Sall teg ci table bi ngir mën a financer candidat yu Benno Bokk Yaakaar yi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne commune par commune nag, département par département, waaye na commune yi duñu tolloo, ndax ñenn ñi mën nañu am 30 millions de francs CFA, ñenn ñi ñu financé leen lu tolloo 15 millions, ba ci commune yi ndaw ndawaan yi sax am na si ñoo xamante ni 6 millions de francs CFA lañ leen di jox. Yéenekaay bi ne am na lu tolloog 5 villes yoo xamante ni kenn ku ci nekk jox nañ lu tolloog 10 millions de francs CFA, lépp ngir sa campagne bi daal di neex lool. Yéenekaay bi génne chiffres yi nekk ci élection locale yi tey xamle ne Macky Sall dafa mujjee imposer leader yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ngir ñu def ay cotisation, kenn ku ci nekk daal dugal loxoom ci campagne bi. Waaye lu jëm ci élection locale yi moom am na lu tolloog 3112 listes, 15 066 bureaux de vote, ñuy xaar lu tolloog 6 millions 800 mille électeurs di ay sénégalais yoo xamante ni ñu ngi leen xaar ci bureau de vote yi ñu participer ci élection locale yi. Lii quotidien ki ñuy xaar kee ci diwaanu Guédiawaye dëgg moo di Alioune Sall bi nga xamante ne lii am na confiance bu baax ci boppam, jàpp na war na mën a am mandat bu bees. Alioune Sall ci biir yéenekaay bi di xamle ne samay réalisation ci wàllu santé, éducation, infrastructure fii ci biir Guédiawaye ñépp a ko seetlu te ñépp a ko xam. Kon nag man jarul sax may def campagne, ndaxte sama deuxième mandat leer na nañ. La Tribune yéenekaay ne réew mi ci boppam moo nar a taxaw lu tolloog 14 fan yoo xamante ne nii liggéey du am, administration bi paralysé wu, embouteillage bi mel na tulleeg male ci dëkk bii. Yéenekaay bi ne dara waralu ko nag lu campagne électorale yii, caravane yi nar a taxarnaase, réew mi nar a poussière lool. Yéenekaay bi ne gis nga élection yii boo ko nattu ci engouement rek weesu na ko de. Critique yéenekaay ne li jëra waxtaanee kay dëgg moo di projet criminalisation homosexuelle yi nga xamante ne nii mujjee nañ ko rejeté ci biir Assemblée nationale. Yéenekaay bi di xam ne luy njig di njaag rek Moustapha Niass mooy njaag, moom ci boppam la ñu accusé jamono jiine moo tax ba ñu rejeté projet de loi bii. Yéenekaay bi del soit ci taxawaayu bureau Assemblée nationale bi nga xamante ni moom moo rejeté projet de loi bi nga xamante ni tegoon nañ ko ci table Moustapha Niass mi, ne ci ban loi la bureau Assemblée nationale bii tënku ba daal di rejeté projet de loi bi. Lii moo jëral laajte. L'exclusif yéenekaay moom dafa ubbi xët bi yaatu def ay révélation yu rëy ci sëyu Mbathio Ndiaye bi nga xamante ni tas na ci digganteem ak Baye Niass. Yéenekaay bi ne gis nga nañu ko takkee woon mu bëri coow lool, noonu la sëy bi tasee, réew mi yëpp di ko waxtaanee. Waaye nag coow li tas gii li ko waral dul lenn lu dul mbiru xaalis, violence conjugale suba ngoon guddeeg bëccëg, ay fen yu taqarnaase ci biir sëy bii ak ay menaces. Li moo waral coow Mbathio Ndiaye ak Baye Niass daal di tas. Yéenekaay bi ne déet, taxawal, jeexagul, ndekete gis nga sëyu Mbathio Ndiaye bii mësul neex depuis le début, ndax même seen luyaas sax ñoom.
Ñaar ñëpp dañ doon cotiser di ko fay, waaye lu ñu déggoo woon la de. Teg ci Mbathio Ndiaye musul neexoo ak goroom yii. Yéenekaay bi dañu nettaliwaat scénario divorce bii ni mu demee ne Baye Niass ci boppam moo doon sàkkuwaat Mbathio Ndiaye mi jéggal ko. Mbathio siisu nee na pare na, doy na sëkk ci sëy bi. Duma ci débat ñeen ak jàmm ba suba ak jàmm incha Allah.
Sababu lu leen,
Sababu lu leen,
sababu lu leen.
Yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu. Bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye, ci arrêt table Tivaouane, suñu ay numéro 77 502 15 63, 76 378 17. Ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar, mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40. Ñu bamtuwaat ko: 77 030 48 40. Bu ngeen wootee ci yile numéro, di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb. Bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter: talaata, àllarba, alxames, gaawu, dibeer bi nekk bésu sàkk pexe. Bu delloo ci rendez-vous privé yi, kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés, muy altini ak àllarba, bu 3 waxtu jotee jàpp 5 waxtu. Kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, gaaw ci tawat yi, gaaw ci poche yi.